Balaa nga may dagg, Benoît dafa ne am na góor yoo xam ne dañuy saaga ndey seeni soxna. Loolu la wax, c'est un exemple qu'il a amené. Il pouvait prendre d'autres exemples, mais boobu la andi. Donc ça veut dire que ça existe. Man mënuma toog ci télé di cautionner kuy saaga nit, waxuma la sax jigéen, nit mënuma ko cautionner.
Déedéet.
Mais je lui ai dit que lu tax, il faut bien écouter, dama ne lu tax suñu ay maam wala suñu ay yaay duñu tere ñun jigéen ñu tontonteeg suñu borom kër, am na lu tax.
Musoo ko def de. Bañ wax ju gudd.
Parce que làmmiñ ci boppam suy génn, li ciy génn xamoo ko. Da ngay wax ba pare après, surtout ci xuloo, da ngay wax pare après tu réfléchis.
Réccu.
Des fois góor nit la, jigéen nit la. Dañ fiy gis jigéen ñuy saaga seen borom kër, bu ñu paree ñu réccu.
Réccu.
C'est-à-dire moi ce que j'ai dit mooy je parle même pas de saaga bi, j'ai dit jokkalante bi avant, c'est-à-dire li ngeen di waxante avant ba saaga bi ñëw. Mënoon naa ñàkk bu fekkee def lañ lu suñu mag yi wax, c'est-à-dire bañ a tontante. Waxuma la sax jëkkër, mais ki la mag sax booy tontonteeg moom, amaana nga wax ko loo xam ne waroo ko woon wax, mu wax la lu la metti, yow mi xale nga bëgg koo faj te mënoo koo faj.
Wan na baat. Waroo ko wax. Wan na baat.
Foofu laay waxee ci point bi njëkk. Deuxième point bi nga ni émission émission
Mais Kajoor Kajoor yi xam nañ ko.
Passé.
passée, Safia dafa ne jigéen dafa war a togg, dafa war a passé, dafa war a togg, dafa war a fóot. Je reviens sur mes sur si li ma waxoon.
Way waaw, nangul nel waaw, nel maa ko wax.
Papa nank rek, joolaa laa, du ma xof, tiituma ko.
Nel waaw, nel maa ko wax.
Voilà, jigéen si këram dafa war a togg.
Waaw.
Fii Sénégal, li ma xam man, li ñu ma jàngal, li ma sama yaay jàngal, li ma sama papa jàngal, te réccuwuma ko, yow bu la neexee ak keneen ak keneen.
Paase. Root. Waaw. Waaw.
Te nee nga sax yow ci sa ay wax que yaa ngi koy def parce que ah yow da nga koy def, affection bi nga am envers sa famille moo tax nga koy def.
Waaw. Waaw, loolu
Ñun ñaan nañu jeeg buy sëy ci biir kër mu am affection boobu, defal ko boroom këram ak ay doomam.
wallahi.
Yàlla bu jeeg manqué affection bu muy toggalee, bu mu dul toggalee boroom këram wala lu ko dul togg, Yàlla bu mu am, parce que jàpp nañ ne sa góor bu amee yërmande.
Jëkkëram wala fóotal.
Encore une fois, dañuy wax ak ñi nga xam ne ils sont responsables. Moi quand je parle, je parle avec les hommes responsables. Góor bi nga xam ne dafa responsable, mën a defaral boppam li nga xam ne moo ko war envers sa femme, ba jóg ba jeegam war a jóg, war ko toggal, war ko fóotal, wax ko raxasal, même su dul obligation, dafa rafet.
Mais bari nañu responsable sax.
Dafa jekk.
Moom muy di wax doo dina am doom bu góor, te bu sañoon moom bu dundee bu fekkee doom bu góor fu mu amee soxna, doomam bu góoram ñu koy taajal añ, di ko taajal reer, di ko taajal ndékki, loolu moo rafet. Man li rafet laay wax.
Te moo ko gënal.
Waxuma leneen affection, waxuma devoir la par force daf ko war a def, mais man de jaata dama ko def devoir.
War a def.
Xam nga lu tax?
Mais non, li ma wax c'est vrai.
Par force la.
Écoute, écoute, dama ko def devoir.
Par force def ko de.
Xam nga lu tax? Parce que sa doom yi nga jur, boo leen toggalul ñu lekk, kan moo leen toggal ñu lekk?
Devoir. Kan?
Sa jëkkër bi nga xam ne dangaa bëgg mu jox la bopp, parce que jéeg buy sëy loolu nga bëgg, sa jëkkër nopp la, jox la bopp.
Ah.
Soo ko toggalul, kan moo koy toggal?
Nopp la.
Sa jànk.
Waaw.
Sa jànk bu ko toggalee, amaana lu mu bëgg ci sa biiru jëkkër da koy am.
Waaw.
Keneen bu ko toggalee, lu mu bëgg sa biiru jëkkër da koy am.
Ah, xam nga loolu.
Lu mu ci mën a def daf koy am.
Su ko neexee liggéey ko.
En fait, on parle pas et arrêtez tout le temps de dire dañuy wax bi ñii duñu ay musulmans, ñu duñu ay chrétiens. Moi, je respecte tout ce qui regarde. Moi, je suis musulmane. Ben, il est musulman. Keneen chrétien mu ngi ñuy seetaan te bëgg na jàng dara ci lu ñuy seetaan, te lu baax ñëpp ko moom, benn religion moomu ko, parce que li baax li l'islam bëgg moom la chrétien yi bëgg. Arrêtez ça, arrêtez à chaque fois quand vous appelez ci télé yi di dénigrer nit par rapport ak religion. Les gens, ils sont bien éduqués, dañu jóge ci kër ñëw fii, et suñuy wax dañuy wax loo xam ne nit ñi dañ koy mën a dégg. Mais ngalla ngir Yàlla, arrêtez de dire des choses yoo xam ne ñun suñu sañoon sax duñ ko dund ba koy dundloo keneen.
Mais et si ça l'arrange pas?
Man saaga ndey nit mënul, xuma la sama jëkkër de, nit kuy dox du ma saaga ndey, parce que man yarewul ma noonu.
Déedéet ci àdduna.
Ku ma saaga ndey da ngay sëkk ak man, parce que bugguma ku ma saaga ndey, du ma saaga kenn nit ndey.
Déedéet.
Waaw, mais
Wax na dëgg, doo egg nit foofu sax.
C'est ça. Mais saaga bi ndey bi sax am na lu ko andi.
waaw.
Wax.
Waaw, moom.
Benoît tey bu jékki-jékkee saaga ma man Safia ndey, c'est parce que am na lu ñu sekk bien avant.
Ah ah. Waaw.
Waaw, mais man loolu laa la bëgg a laaj.
Wax na ma benn petit mot, ma bàyyi mu sedd. Wax na ma benn saaga bu ndaw, ma bàyyi ko mu sedd.
Loolu laa la bëgg a laaj.
Mais su ma ne woon excusez-moi xam, par exemple Benoît ne ma Safia xam, ma ne ko hey Benoît, mun naa ma ne ko sekkuma ak yow ay xam, du ñu yegg ci saaga ndey.
Waaw, mais d'accord nga ne. Mais d'accord nga ne.
Mais je ne cautionne pas encore une fois lii saaga.
Waaw, ñuy def loolu. Waaw, léegi ma wax la benn dama la wax benn affaire rek de.
Sérieusement, je ne le cautionne pas.
D'accord nga ne am na jigéen yoo xam ne naka lañ ko waxee lu lewet loolu nu mu tudd dañ koy teg si ñam te mu lewet.
Lu lewet.
Navet.
Nawe.
Navet.
Naajo.
Navet, navet.
Nawe waaw waaw, ba tey.
Navet xaw ma. Nga xam ne dañuy solu navet je
Navet wala naajo?
Naajo ak nawe, oui.
crois.
Navet la.
Nga xam ne ñooñu
Daa yow kon xamoon xamee woon nawet naajo yow.
Xamu ko.
ma xam ne ñooñu dañuy toog.
Kii passé wul jam ñaajo.
Ma xam ne ñooñu dañuy toog.
Il n'a jamais fait jam ñaajo.
Xoolal seen jëkkër day taxaw di wax ñu ne nii.
Il n'est pas kayorien ni bawol bawol.
Mais ñooñu ban catégorie lañ leen def?
Mais c'est dangereux.
Ñoo ñan la?
Ñi nga xam ne dañu mel ni navet.
Lu nawe kii
Xam nga Safia dafa ne
Waaw.
waaw, lu lewet loolu.
am na lu tax loolu ñëw.
Waaw.
Mais ñi nga xam ne dañu mel ni navet nii rek la ñuy def.
Waaw. Waaw.
Seen jëkkër chaque jour bu ñëwee di leen saaga ndey te waxuñu te dañuy ne nii rek.
Waaw.
Seen jëkkër wéruñu, ñooñu seen
Ñooñu fan lañ leen di teg?
Saaga leen ndey chaque jour pour lan?
jëkkër wéruñu.
Noonu sëy seeni jëkkër wéruñu benn.
Mais loolu dafa am.
Benn muus sax boo ko fekkee mu tëdd.
Ma ne la loolu dafa am. Am na jigéen yoo xam ne dañuy souffrir toog chaque jour seen jëkkër
D'accord, waaw, d'accord, on te le concède.
Nit ku ñu la dénk amul lu dul saaga ndey pour yow, mais tu demandes le divorce.
C'est pas un mari, ça.
Il ne te respecte pas.
En plus, c'est pas un mari.
Respecté wu la.
Soxna Bodié, sànq ba léegi ñu ñuy déglu.
Ma ne.
Prosper, soxna Bodié, sànq ba léegi ñu ñuy déglu.
Yow li ngay wax loo fay def, xam nga doo ko waxee noonu.
Maa ngi jégalu nag ci téléspectateur bi, amaana may tontu, mais maa ngi jégalu bu baax a baax.
Li ngay wax doo ko defee noonu. Non, tu as Li ngay wax doo ko defee noonu yow.
Ku lay saaga chaque jour.
Soxna Bodié, ñu bàyyi la.
Waaye kuy dem di màndi ji ñëw di lay dóor chaque jour nag. Raw
Nga ñaan baat.
Père.
Ma ne rawu dóor sax am na fa. Am na ñoo xam ne dañuy màndi chaque jour ñëw di lay dóor.
Nga ñaan baat.
Benoît.
Ñaan baat.
Benoît, nañu ñëw ci
Du ne ngeen c'est pas facile parce que boo ñaanee baat dem sa kër parents yi, sa parents yi xoolal la neneen.
J'ai jamais dit ça.
Arrêtez.
Pros, Pros, s'il te plaît. Merci. Soxna Bodié, ñu bàyyi la nga dérouler parce que depuis sànq yaa ngi ñuy déglu. On est vraiment désolé di monopoliser parole bi nii. Ayca, ñu ngi lay déglu.
Dof.
Ni mu amee góor ñuy saaga tey.
Ah, pour la.
Noonu la amee jigéen ñoo xam buñ bëggee daggal seen jëkkër, fii la ñuy jaar ci digg bi.
Ci digg bi.
Tipp lañ koy def. Rusuñu Jean, rusuñu Paul.
Gis naa ko de.
Toroxal sa jëkkër ci digg mbokkam di ko benn benn loo xam ci lu ñaa wax ko mi ngi fi.
Xeex ba langaamu ci ay waay.
Maa la ko wax.
Langaamu ci ay waay.
Nii mu amee góor guy saaga jabaram, noonu la amee jigéen ñu taxaw daggal seen jëkkër fu ñaaw.
Dama ne xeex ba langaamu ci ay waay yàllam.
Dafa am. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te man Mbodia Mbaye télé laa toog, gis nga képp ku ma may jabar nga dëkk yow ku jigéen ka fay ne da ngaa tas ndax sama jëkkër daa dem doxaan te fekk fa kilifa mu bala fa fekk ko fa kilifa.
Waaw, wallaay wallaay.
Lu sa yoon sa doxaanu jëkkër?
Lan la?
Sa doxaanu jëkkër sa yoon newu ci. Am na jigéen ñoo xamante ni ni góor di taxawee di saaga jigéen, noonu la jigéen di taxawee di saaga seen jëkkër yi. Amuñu benn respect seen i jëkkër.
Du jeex.
Am na góor ñoom xam ne xalaatuñu di wax seen jabar ni bat.
Wallaay.
Parce que tàmmuñu ko ci moom.
Waaw.
Moo tax saaga yi, Sofia fi mu waxee, il faut ñu dégg fi mu waxee. Maanaam li waral saaga bi, fan ngeen soox ba yegg ci saaga bi.
Wan ñàkk.
Comprendre nga?
Ñàkk.
Loo xamante ni la mi ngi ñëw balaa muy yegg si teel koo kale.
Waaw.
Am na ñu sëy ba am 50 ans ci buum sëy, seen borom kër musu leen a wax xam.
Waaw, ndax
Mais am na jigéen ñoo xamante ñoom ñoo lay saagaloo.
Dañuy Waaw.
Parce que li ñuy dund ak yow la. Comprendre nga? Ñoom ñoo dund ak yow foo xamante ngay dem ba saaga leen, mais yow saaga yooyu du forcément de. Ndax jabar di la respecté ngay saaga mun a patt.
Waaw.
Ni la bu du woon sa yaay ji toog wala bu du woon numéro sama la koy delloo am na.
Waaw.
Man gis naa góor gu saaga jabaram tipp mu ne ko rus naa la koo delloo doog sama kilifa nga.
Waaw.
Mais am na góor ñoo xam bu ñu daggee seen jabar dagg.
Dagg.
Dagg tipp delloo leen.
Waaw.
Duñ leen may dara.
Gis naa ko, gis ngeen ko yéen.
Am pagaay.
Yéen a
gis ngeen ko.
Xoolal, am jigéen ñoo xam dañoo am fit.
Ñoom gis nañ ko.
Gis nga man sëy yi ñuy bëgg a yamale góor ak jigéen, man Mbodia Mbaye ba ko ramay dee du ma ko nangu. Parce que mënul nekk.
Mënul nekk.
Mënul nekk. Ñun ñooy wuti ji.
Mënul nekk. Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Ñun ñooy wuti ji. Ku nekk li nga xam ngay wax, parole bu ma jël dama koy wax. Comprendre nga? Ñun mënu ñoo wuti ji ba pare bëgg a dem yam ak suñuy borom kër. Boo ma xasee ma xas la, boo ma saagaa ma saaga la, boo ma dóoree ma dóor la. Am na góor ñoo xamante ne bu ñu tëddee guddi dañuy mujj dëpp parce que jigéen a nga leen téye.
Loo ma wax ma def. Di leen
Di leen wax loo xam ne seen góor bu ñu ko lambee duñ ko fa fekk.
Billaahi.
Barke Sëriñ Bamba.
Ñu bari.
Jigéen a ngi leen téye di leen wax loo xamante ne gis nga làmmañu ci jigéen.
Boobu gis nga ko.
Làmmañu ci jigéen.
Wallaahi am na.
Am ba gàtt.
Ma ne gis nga ba Da nga dem vérifier.
Yow foo ne? Ma yow foo ne góor a lay wax nga dégg.
Ah.
Da ngaa mën a dem di génne waaye yàlla góor yi di ko xool.
Ah, yaa ne kat yaa ne boo demee vérifier doo ko fekk.
Góor ay wax nga dégg. Góor moo lay wax nga dégg.
Waxu la loolu.
Gis nga ni jigéen ñi di jooyee, noonu la góor ñi di jooyee.
Boo vérifier loolu.
Ban waa yàlla jàpp.
Ni jigéen ñi di jooyee, noonu la góor ñi jooyee.
Yow.
Góor gu lemm jàkkaarloog yow nga téye ko, loo wax doo ci dellu.
Yow.
Di ko wax lu ñaaw, di ko wax lu ñaaw ba doonatul góor.
Billaay Benoît mii.
Day dalee.
Wallaay.
Gis nga góor ñu ci bari stress a leen jàpp te kenn dàqu leen a yor jigéen.
Benoît, mën ngaa tojum réew.
Góor ñu bari stress a leen jàpp te kenn dàqu leen a yor jigéen. Ñi ngi fi du yor jigéen am pa gaay topp ci seeni soxna, lu leen neex ñu def.
Waay.
Comprendre nga? Xale yi tey yii nag ku ci takk il faut nga am fit, gëm sa bopp te woote ngóora. Gis nga boo nooyee tuuti, sa kaw la ñuy taxaw du ko joxe.
Ah. Fii nanuy taxaw.
Parce que jamono ji ngay jëlee di toggal jabar wala nga di ko yekkal mu ne nongu nongu rek aji tànkam.
Lii loolu.
Xale yi tey xamuñu loolu.
Lii loolu.
Xamuñu loolu. Dañuy daal di jug nag daal di lay bëgg a yeew buum ci baax parce que yow rek yaa leen ñor. Yow jëkkër ji lan soxla, yaa leen ñor, yow la ñuy lijjanti.
Waaw.
Mais buñ la bëggee wax lu ñaaw, am na soxna yoo xam nag du ñëpp, parce que lépp lay wax Da nga naan am nañu baax ñi, am nañu bon bi.
ñëpp.
Am na jigéen ñoo xam doo dégg mu ko coow ak seen jëkkër.
Déedéet.
Te pourtant dañuy am leen naqari.
Waaw.
Xam nga kañ la ñuy wax? Guddi.
Guddi.
Góor boo bëggee mu dégg la, guddi ngay wax ak moom. Am na soxna yoo xam ne guddi la ñuy wax ak seen borom kër.
Nànk.
Lii nga ma def naqari na ma, nangam ak nangam, ngeen waxtaane ko. Bu laajee jooy nga jooy, bu laajee juboo ngeen waxtaan ko ci guddi gi mu daal di.